Même constitution wax na ni torture, rey, assassinat ak kii, amul benn loi d'amnistie bu ko mën a couvrir. Kon dégg ngeen ma bu baax, maanaam coono gën coono woon yëpp, te li ci gën a intéressant
Comprendre naa. Comprendre naa, comprendre naa.
Li ci gën a intéressant mooy léegi Conseil constitutionnel, d'abord dañuy sant parce que Conseil constitutionnel dafa gaawoon ci « je suis incompétent », dafa gaawoon ci wax wax ju lëj, mais tey dafa wax wax ju leer nañ. Maanaam tey képp koo xam ne subiroon nga préjudice, bu la neexee suba nga porté ji plainte, justice yëngu. Kon am na ndam.
Kon maanaam fi mu toll nii, ñëpp ñi nga xam ne dañ ci impliqué woon génn réew mi, fi mu toll nii Conseil constitutionnel yombalal na état bi pour jëli leen ci dëkk yi ñu nekk, puisque Sénégal daf ko ratifié woon.
Sénégal su ko neexee entamer procédure. D'ailleurs ci sama vidéo bi ma defoon TikTok, maa ngi naan maa ngi laaj autorités yi ñu gaawal commencer enquête yi, situer responsabilité yi te topp ñooñu. Léegi leer na nañ. Ñaareel ba, ñaareelu jàngat bi, xam nga lan la? Ñii di jubilé, ñoom jubilé wuñu parce que leer na. Ñoom dañuy jubilé pourquoi? Parce que ñun demandé nañ une chose, ñu rejeté ko, te xamuñu ni ñun dañu kontaan parce que dafa gën a leer, parce que léegi kenn dootul wax ni suñu loi interprétative moo tax ñu jàpp la, kenn dootu ko wax. Ñaareel ba, waaw, du doon wax ni ñun dañuy manipuler justice. Ñun ñoo am majorité à l'Assemblée nationale, ñun ñoo am pouvoir, ñoo sonn pendant ay fan nelaw nu di tëgg benn loi interprétative, def ko ba voté ko avec majorité, yóbbu ko Conseil constitutionnel, sànni ko ca àll ba. Xanaa koy léegi kay loi kii bi, justice bi libre na. La justice a prouvé à tout le monde que libre nañu.
Visa, merci beaucoup. Jack, merci.
Voilà, donc noonu la ñu mën a jàngate mbir mi.
Maanaam La justice raxasal nañu lépp luy chasse aux sorcières, règlement de compte ak loolu justice raxas na ko.
Waaw.
Alhamdulilah.
Décision Conseil constitutionnel bi, décision Conseil constitutionnel bi wan na ne ni ñun defuñu chasse aux sorcières, defuñu dara.
Comment tu
Maanaam daal Yàlla may ci si ñu mën a interpréter, am na nu ndam lu rëy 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 rëy.
Aïcha, Père Mayabé, fi nga nekk neex na. Kooku la doon laaj question yi sànq, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko ci réseaux sociaux yi. Kooku mooy Djidji.
Xam naa ko baax a baax a baax. Je le connais très bien.
Comme ni nga ko Merci beaucoup. Muy jàmbaar di koo xamante ne yaakaar naa ni métti woon na. Ñun li ñuy wax chaque jour rek, dañu naan saay su nekk rek mooy suñu président Ousmane Sonko ci panel yi. Mu jàpp nag taw a bàyyi nekk jàmbaaru fëkkat comme gars yi fi nekk, mbay patriote wóolu ñi nga gis fii ñëpp, yaayu askan bi aussi info, ay liveur ñoo fi daje, ay ñoo xamante ne ay jàmbaar lañ depuis boobu ba tey ñu ngi téye panel bi. Ki nga xam ne moo lay battre sànq mooy Visa Info. Te bu leen fàtte ne Père Mayabé mii day wax lu am ama solo li nga xamante ne mooy ci TikTok am bi. Mais dama bëgg gars yi ngeen abonné ci, daw leen ngeen abonné ci TikTok bi pour bu defee vidéo ngeen mën a gis vidéo yi, parce que dafay waxtaan lu ama am solo des fois, tëmbal ko ci li nga xamante ne mooy TikTok am. Kon nañ fa abonné. Ay ca xamatuma sax.
Am na benn TikTok.
Ay ca.
Am na benn compte TikTok bu bees bu ma créé démb, ci laay def ay live léegi toutes les semaines. Mooy Mayabé Mbaye 1956 officiel. Mayabé Mbaye 1956 officiel boobu nag laa bëgg ñu abonné ci, comme ça incha Allah chaque 2 jours, 3 jours, événement bu am dinaa ci génn explique que mu leer.
Léegi Ayca, léegi père nag boobu nga waroon a duggee rek, bu ko defee gars yi mën a profité daw abonné ci rapidement, mais nañu abonné ci compte bi en attendant, amul benn problème.
Mais xam nga boobu démb laa ko barki démb la ko créé, mënu ko ci def live, mënu ko ci def
Boobu nga père, boobu nga waroon a duggee nag comme ça.
Ah kay, mun nga ci yéeg, mais boo yéegoon léegi rek nga live ci, boo yéegoon fii léegi di nga ci live.
Boobu nga waroon a duggee comme ça ñu abonné ci, comme ça ñu lay ñu lay mën di like, di la def statut quoi, gars yi di mën di ñëw.
Déedéet, boobu du ma
Di mën di ñëw, merci beaucoup. Bu yéegoon rek.
Non, man ban laa Ban laa duggee nii?
Ah, bi Mayabé Mbaye officiel bi la ah.
Parce que man xaw ma sax. Ah, Mayabé Mbaye officiel bi la.
Waa, bii la.
Ah kon waaw, kon ah je ne sais, mooy Mayabé Mbaye 1956 officiel.
D'accord, kii Mayabé Mbaye officiel rek la ñu gis, nu ñu koy waxatee sax, Sonko à vie. Bu dee yaa ngi fi nga commentaire ndax bu bees bi la wala bu dee yaa ngi fi Sonko à vie, bu dee yaa ngi fi, bu dee yaa ngi ñuy dégg nga commentaire ñu xam ndax bii la bu dul bii mu dem jëli boobu.
Mayabé Mbaye officiel
Sanka ñu ngi ziar.
Waaw non, bii la, bii la, bii la. Bii la.
Bii mooy bu bees bi.
Gis naa gis naa kii bi, gis naa bii mooy bu bees bi, voilà.
D'accord, kon ayca les patriotes, abonné leen ci suñu papa honorable Père Mayabé Mbaye, nañu abonné ci moom, gars yi abonné leen.
Waaw, c'est dommage que Père Mayabé, c'est dommage que sénégalais yi am naa lu ma métti nag ci ñoom.
Ayca ji.
Gis nga comme ça genre gii nga xam ne ñoom la ñu fal, ñu yor suñu kàddu ca pencu ndaw réew mi, suñuy naqar, suñuy coona, ñoom ñoo koy faral di wax. Suñu taalee sénégalais yi, foofu laa doon xaar 15 000, 10 000, 20 000. Waaye sénégalais yi fi ñu concentré wu tey, boo doon wax silicone jàmbur, nga baal ma, bëgguma yegg ci kàddu bi, boo doon wax ci silicone jàmbur wala ci sëyu jàmbur, ñu fees fa del.
Loolu nag lu metti la, parce que du yombal seen liggéey, mais alhamdulilah, nañ dem ak les moyens du bord ak minorité bi nga xam ne ñooy concentré wu ci seen réew. Yàlla baax na.
Loolu ci suñu liggéey bopp, suñu liggéey la bokk. Ma wax la benn exemple bu simple. Yow da nga wax wax ji ak teggin. Léegi mën naa la jox exemple ak teggin. Xale bi ñëwoon ak mbaam mi il y a 10 jours. Ah, course mbaam mi. Xale boobu, mais dafa def feu, dafa def tollé.
Dabada, merci.
Réseaux sociaux yi foo dugg loolu la ñuy wax. Mais
Ci xamul mbaam moomu dafa am jàngat bu muy buñ ci waroon a jàng de, mais jànguñu ko ci.
loo xam ne dafay jëriñ, day intéressé, mais intéressé. Waaw, léegi nag il nous appartient à nous, dans nos lives et tout, ñu sensibiliser. Les gens viendront petit à petit, incha Allah. Léegi nag man li ma leen bëgg a wax mooy, ah, comme takk nañu kóllëre te man yéen laay liggéeyal, ah, ginnaaw yéen ngeen abonné ak man, je crois que chaque 2 jours, en fonction des événements, dinaa génn def live. Mais su ngeen gisee benn affaire boo xam ni war naa ci mën a wax, envoyé leen ma un message pour me dire: "Père, lii bëggoon nañu nga def ci benn vidéo", et incha Allah ma def ci vidéo, publier ko, incha Allah.
Jërëjëf Père Mayabé, yaakaar naa ni am na solo. Merci beaucoup, kontaan nañ ci leeral boobu nga xamante ne am na. Jiji, bu fekkoon rek li nga ko laaj leer na nañ, mun nañ continuer dem ci Mbay Prodac, leer na.
Waaw, mën nga jàll ci gars yi. Man li ma ko laaj leer nañ. Bari naa ay question nag, mais damay bàyyi gars yi ñuy ñëw.
D'accord.
Selon ci temps mu père quoi.
D'accord, amul benn problème. Après ñu ngi ñëwaat si yow. Merci beaucoup gars yi, merci beaucoup. Aïcha Mbay Prodac, ñu ngi lay ziar di la dalal. Aïcha, Père a ngi noonu.
Waa.
Mbay Prodac, honorable a ngi noonu, Aïcha.
Honorable, ñu ngi ziar, ñu ngi rafetlu teewaay bi fii.
Ndax ko zalika.
Wax dëgg Yàlla, patriote yëpp bëgg nañ, kontaan nañ, ndax képp ku xam Pastef rek, xam Ousmane Sonko rek, xam ne lépp benn la, ndax gis nañ ministre yeeg DG yeeg député yi, ku sell ki ak son excellence Diomaye, ñiñ tabb ñëpp dañoo oyof, ñëpp a wàcc seen bopp.
Alhamdulilah.
Ñoom ñëpp gis na ñoo wàcc seen bopp ba patriote yi fépp fu ñu leen soxlaa rek. Am na ci ñoo xam ne nag lu ci bari liggéey bi moo du ko maye. Patriote, il faut ñu comprendre ne ay saa dañuy ñàkk jot, moo tax lu ci bari mën ngeen a woo wala nga message leen, duñ ci bàyyi xel, waaye ñoom ñëpp seen xel ñu ngi ci patriote yi. Kon yow dañuy ñaan Yàlla yàggal la fi, ñu ñaan tamit li nga xam ne yéene bi nga am ci projet bi, suñu borom mottali ko, ndax yàgg nañoo gis sa taxawaay bi affaire yi metti, bi fi dara nekkut, maanaam ne bi fi dara nekkut, maanaam bi ngeen amul benn nomba tànk boobu ngeen nekkoon ci xeex bi, bàyyiwu leen ba mu neex wala bàyyi leen ba ngeen falu, ba son excellence falu ak Ousmane Sonko ngeen ñëw. Dégg di ngeen cee nekkoon ba mbir mi fekk leen ci. Kon patriote yëpp dañuy seede ne yow vrai patriote nga, vrai patriote nga, ñëpp mën nañ ko seede fi ñu ne. Kon ñi ngi ñaan seen liggéey bi ci assemblée, suñu borom teg ci loxo. Mais li ñu leen di ñaan mooy bépp dossier boo xam ne maam kulunaa yi, dossier bépp dossier boo xam ne kulunaa yi wala bépp lépp lu ci mas a voté loo xam ne dañ ko def pour protéger seen bopp wala pour salfaane, dañoo bëgg ngeen dindi ko ba mu set wicc.
Amiin ci barke.
Patriote ñi ngi ñaan lépp loo xam ne dañ ko fay def loo xam ne protéger seen bopp la, dañoo bëgg ngeen dindi ñu ko ba mu set wicc. Loolu rek xam naa yéen xam ngeen lu baree bar loo xam ne ñoom def nañ ko fi, xam ngeen ko. Ñu ngi leen ñaan ngeen dindi ñu ko ba mu set wicc, ndax ñii mérito ñu nekk ci biti. Liñ fi def mérito ñu, waa kër Macky Sall mérito ñu di nekk ci biti. Dama bëgg benn loi boo xam ne képp ko dafa bokk APR ak benn bokk bàkkaar, képp ku ci bokkoon, maanaam muy élection père, buñ bokkoon élection, ñu ngi leen ñaan loi boobu laa grève. Ñun ñëpp patriote yëpp ñooy ñaan père ngeen voté ñu loi boobu. Buñ bokk duñ
Léegi li ma la mën a tontu.
Président, wasalaam.
Dama la bëgg a leeralal loolu. Xam nga, su ma la waxee ñu waxtaan ci suñu biir, ñu fekkee jaar na yoon ginnaaw décision Conseil constitutionnel bi tax na ñu mën a ubbi ay enquête ci li xewoon 2021 ba 2023. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg.
Su enquête bi waree ni ñooñu nga xam ne ñoo doon def ñaawteef yi, ci siège APR lañ dëkkoon, te kooku ñëpp xam nañ ko.
Bu baax na dégg
Su avéré ba enquête wane ko, siège boobu non seulement dañ koy tëj, confisqué ko, mais APR ci boppam dañ koy dissoudre. Mooy nervi yooyu. Donc léegi léegi nga dégg enquête ubbi. Bu enquête yi ubbee commencé door, incha Allah, képp koo xam ni bokkoon nga ca, àndoon nga ko, def nga lu ñaaw, wax nga lu ñaaw, dina la jàpp. Mu des nag ka leen recruter, ka leen armé, ka leen daan fay, ka leen daan toggal, fa nu dëkkoon, ku leen héberger, ñooñu ñëpp incha Allah dina leen topp. Parce que nag defar Sénégal mu ñoŋ ba ñëpp jariñu mooy sunu objectif. Waaye bu ñu rombee la ñu daj ba àgg ca jot ci réew mi, xale yooyu dee ak xale yooyu tëdd tey làggi, suñu gisul ñu fajal leen, ñu faral leen seen rangooñ, on a échoué. Bu Sénégal demoon ba kilo ceeb bi jar dërëm, te ñi rey xale yi, ñi làggal xale yi, kenn réglul seen problème, pour man on a échoué. Donc il faut que justice soit faite, te loolu dootul amati.
Mbay, danga may jéggal rek ma wàccee la nga xaar question bi ci suuf, comme père mu ngi tontu. Maa ngi jéggalu rek, ku ci wax rek dinaa la wàccee nga xaar sa question ci suuf, parce que demande yi dañoo bari te bugguma kenn mer, te xam naa ni père am na temps bi fu muy toll rek, moom it day nekk ci yitte ay yitte ma.
Non, non, oui.
Ay ca.
Déedéet, xaar, xam nga nuy def. Xam nga nuy def. C'est moi qui vais prendre, c'est moi qui vais me sacrifier. Ah, sama ordinateur la nekkoon di bind benn rapport rek, mën na xaar. Je suis à votre disposition. Je suis à votre disposition. Heure boo leen nanu dem ba gaañ doy, dégg nga.
D'accord, amul benn problème papa. Kon loolu day Kon loolu day neex ay ca incha Allah.
Nanu dem ba gaañ doy. Waaw, nan dem ba gaañ doyal, dégg
Amul benn problème, d'accord.
Waaw, macha Allah, man ma am lu ma ci
Bu leen dawul du ma daw.
Su ma ci mënee am lu ma dolli rek, su ma ci mënee am lu ma dolli nag.
Waaw, ayca.
Gars yi, bu leen fàtte ne live bi tey maa ko organisé de, bu ma kenn ne tëjal sa làmmiñ wala léegi temps bi nga jël dafa bari.
Loo def?
Coow laa fi
Dañuy may ñun tamit am na lu ñu
Waaw, non, il faut que ñu war a xam ne man fii gis nga Saloum, yow laa doon avertir.
Jëlal ñi ci des man ma xaar liste bi jëlal ñi ci des, maa ngi xaar.
D'accord.
Sama problème nag bu naree metti, père laa koy jox mu yóbbul ma ko Assemblée nationale, yàpp gi ngeen ma yàpp. Voilà.
Partagé.
Donc may wax ne benn tagg biñ fi tagg père dama yóbbaale ñëpp.
Dañuy waxtaan mu neex, ku am xalaat na wax.
Voilà, non, booy yi dañ ma yàpp père, te loolu loi la, il faut ngeen votel ma ko loi assemblée.
Instant bi toll Yow ñëw bi nga nar a ñëw Sénégal instant bi toll.
Yab nañ ma trop.
Eh, wuyu leen ma, ah, déglu leen. Eh, waa léegi na ñëpp déglu parce que comme maay dinañ
Ayca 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 ayca, père, yow rek la ñuy déglu.
Tëral naa loi boobu. Tëral naa loi boobu, léegi na rakk topp mag ji, yaa mag. Jiiteel jiiteel tund gi.
Leer na.
Léegi père Mayabé voté na ko, père Mayabé voté na ko ci live bi.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Nee na na xale topp mag.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Léegi nag dama leen di wax, yéen xale yi fi nekk, yéen ñëpp ku ñëw, man tagg gi ngeen waroon tagg père Mayacine ak nuyoog yooyu yëpp, man def naa ko ba pare. Ku ñëw na nga joxe sa question, boo waree noppi nga noppi, na keneen ñëw ki ci topp.
D'accord, ayca, kon sang bi laay Maxtaar, ñu ngi lay ziar Alassane, di la dalal.
Ok, maa ngi lay delloo ziar wér laa di kontaan.
Jërëjëf lay Maxtaar.
Comme grand ji joxe na ndigal moom. Bon, ñu appliqué ko rek. Di nuyu suñu père, di ko dalal. Et di ko ziar itam bu baax a baax, di ko encouragé si courage bi mu am pour ñëw. Te li nga xamante ni mooy.
Ak discours bu am solo ba mu def keroog ci Assemblée nationale, muy lu am solo nag vraiment.
Te maa ngi fa woon, yaa ngi fa woon sax, vraiment mu nekk loo xamante ni vraiment peuple bi yëpp tàccu nañ ko, kontaan nañ si itam, te loolu la ñuy ñaan si yéen, loolu la ñuy xaar si yéen. Di la ziar, di la ñaanal itam Yàlla bàyyi la fi bu baax a baax a baax ba nga yàgg a taxawee li nga xamante ni mooy population bi moom lañ soxla.
Amiin yaa rabbal.
Man moom, bon, xam naa ni dama doon wax sax avant loolu, dama doon wax su ma waxee sax moom ma sedd sama place jox ñeneen, parce que xam naa ni patriote yi occasion bi soxla woon nañ ko et bëgg nañ ko itam, te di ñaan tamit ñu mel ni yow Yàlla nañ def nii ngeen comme ni ko grand bi waxee rek, jaruñu si yeggawaat ñëpp ñu xam ni ñun yéen ñun ngeen fi nekkal, ñun tamit ñun yéen lañ fi nekkal. Loolu mooy li am. Beneen bi mooy
Père, man li ma bëgg a xam mooy que tey jii Sénégalais yi ñoom ba xam Macky Sall mi nga xamante ni mooy premier.
Parce que dama déglu benn journaliste TFM, Nga xamante ni juriste la, muy expliquer ni mu wax, mu expliquer comme Macky Sall topp ko yombul. Moo tax may laaj yéen ñi nga xamante ni yéen nekk au cœur, nga xamante ni yéen ay député yi, ba xam Macky Sall mi nga xamante ni lépp moom la, suñuy wër commanditaire yi, defe naa buñ tëbee, buñ bàyyee Macky Sall rek, defe naa jàpp keneen dina xaw a compliqué, ndax moom mooy ndey mbi ji. Mooy moo tax bu mu waxee loolu sama xel xaw a tey ni est-ce que kon Macky Sall poursuivre que dina ko yomb trop selon li nga xamante ni moom la ki nga xamante ni mooy journaliste yi
di wax. Loolu daal laa bëggoon gën a xam, parce que man sama cas Macky Sall mooy premier. Ak beneen bi mooy li nga xamante ni ñu ngi dem si
biir boobu sax bokkul woon sax si débat, mais dama koy laajaale rek, mooy ñi nga xamante ni mooy ancien ministre yi nga xamante ni war nañ leen, comme ni ko procureur yi waxee woon keroog, ñu war leen a yóbbu fi nga xamante ni mooy assemblée pour ñu jox ñi nga xamante ni ñooy juge pour ñu àtte leen. Ñooñu tamit seen cas fu mu toll ak nu muy demee assemblée. Merci. Là maa ngi lay ñaan nga wàcce waale ma nga jëlaale gars yi. Maa ngi leen remercier yéen ñëpp et di kontaan.
Waaw, li may commencé.
Ok sang bi laay Maxtaar, jërëjëf. Léegi Aïcha, kon bàyyil ma cëppal la comme ni nga ko waxee, après nga déglu kii bi. Jaajëf, merci beaucoup. Aïcha, Aïcha père.
Li may commencé mooy dinaa waxtaan ak samay mbokk député yi. Naa ci fexe ba convaincre ñoo xam ne dinaa leen jox seen numéro.
Merci Mira.
Dinaa la jox seen numéro pour que lu mel ni bu amatee nga tànn ci kenn oo ko mu def nii ma def, tànn ci kenn oo ko mu def nii ma def. Wareef la ci ñaareel ba, allo, ñaareel ba mooy li may tontoo mooy li mujje li mu wax ni ministre yi nga xam ni keroog après la conférence des procureurs. Yéen a may dégg mbaa?
Papa, ñu ngi lay dégg bu baax. Maa tëj sama micro parce que damay bañ déranger.
Keroog après la conférence des procureurs, léegi nii fii ñu toll nii, maa ngi jot convocation commission des lois boo xam ne man ci laa bokk. Ñu nuy convoqué vendredi pour ñu lever immunité ñaari député yoo xam ni dañu war a lijjanti seen mbir. Léegi nag li mu laaj ci ministre yooyu nga xam ne yónnee na leen, xam nga procédure lay doon, maanaam procureur yooyu bu ñu jëlee ki nga xam ne moo ko habilité dafay saisir le président de l'Assemblée nationale.
Ibou Ciss.
Président Assemblée nationale bu jotee saisie bi, waaw, président Assemblée nationale bu jotee lettre bi ba xam ni saisir nañ ko, dafay woo bureau mu waxtaan ak ñoom, ñu jàngat ko, xool yëpp, gis ni lépp normalement, tout est en l'ordre, ñu ne ah, kon nag on peut y aller.
Xar yi da ngeen xooj.
Mu woo la conférence des présidents, conférence des présidents xool, ñu ngi ci ministre yi, ah, conférence des présidents yi xool ni waaw, lépp jaar na yoon, lépp jàngat na, on peut y aller. Su ko defee le président de l'Assemblée nationale dafay saisir la commission bi nga xam ni moom mooy la commission compétente, à savoir la commission des lois bi nga xam ni maître Tall moo ko jiite, man mii ci laa bokk. Su ko defee ñu toog, on va discuter en fonction des renseignements qu'on a pour ñu préparer une mise en accusation. Suñu waxtaanee ba déggoo ba ni ah, lii day taxaw na, wax na, leer na, donc il faut que ñu préparer benn rapport bu ñu déposer plénière pour une mise en accusation, ñu voté ko. Si la ñuy soogee dem Assemblée nationale plénière. Bu ñu demee plénière ba toog nag, muy séance boo xam ne ñëppay seetaan, ñu waxtaan ko ba mu leer, ñu def mise en accusation bi. Suñ ko voté bu jàllee, ñu soog ko jox le procureur de la Haute Cour de justice. Su ko defee kooku commencé instruction am. Bu paree instruction am nag ba pare, la Haute Cour de justice soog a jóg nag def jugement bi. Mais nee nañu Haute Cour de justice, jugement am c'est public. Mën na nekk huis clos exceptionnellement, mais c'est public, maanaam li ci xam yëpp da ngeen koy topp. Donc ma bëgg la rassurer ni la affaire baa ngi dox yoonam. Léegi nag affaire u Macky, nga ni la gars de TFM dafa ni topp Macky du yomb. Day am dëgg ci benn fànn. Parce que effectivement ni ngay toppee ministre, ni ngay toppee Mayabé, wala ni ngay toppee keneen, wala ni ngay toppee Jiji, doo ko toppee Macky. Macky mënoo ko topp lu dul haute trahison. Te haute trahison. Léegi nag foog ngeen déglu ma expliquer leen Intoxication bi gaa ngi def. Certains juristes yoo xam ni ils sont dans le système.
Gars yi ñu abonné ñu abonné ci compte père bi waaye ñu abonné ci compte bi ayca ayca.
Dégg nga, certains juristes yi nga xam ne ils sont dans le système, ils disent que la haute cour de kii, la haute trahison n'est pas définie. Ce n'est pas parce que la haute trahison n'est pas définie que mënuñu topp Macky Sall pour haute trahison. Justement, c'est parce que c'est pas défini qu'on peut le poursuivre pour tout.
Un exemple, keroog bi mu jëlee réew mi, 3 mois après l'affaire Petrotim,
ñu def rapport ni ko kii ki nga koy jox mënu ko, amul compétence bi, amul expérience bi, amul xaalisam, te sa rakk mi ngi ci, mu forcé ko bind, c'est une haute trahison. Nga toog mu xam ne constitution bi may ko troisième mandat, te moom moo defar constitution am, mu taxaw forcé ni dafay def troisième mandat. Heureusement demul ba ca biir, su ko defoon c'est une haute trahison. La république di dox dans les normes, ñu préparer campagne, préparer yëpp ba
taxaw à la veille de la campagne, mu taxaw ci coobare boppam kese, tegu ko fenn, renvoyé suñu élection ba mu nar a jur histoire, c'est une haute trahison. Ñaareel ba, chiffres yi
ñu jàpp truqué ko, jaxase ko, dette bii mu làq, ah, déficit bii mu làq, indil nu ay jafe-jafe ba tey Sénégal di soox, c'est une haute trahison, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, au point où semaine passée un des députés jox na, introduire na benn projet de mise en accusation de Macky Sall, mais moom ñaari fait la cité. Man nag dama leen di wax ni ñun député yi
de la mouvance présidentielle, na kenn ku ne yokk ci benn amendement, dolli ci benn fait. Su ko defee, on va aller à la mise en accusation
avec 15 faits, du rëcc. Donc Macky Sall, ñaareel ba, gis nga lii ñuy coow nii, lii ñuy toppatoo nii, jàpp jàpp njabb gu sew gi nii ak yabo yi, àgg gudd si coof yeeg jarañ yi de. Te affaire bi pyramide la. Nga lii ñuy toppandoo, ñii ñuy topp yëpp, bu ñuy yéeg di yéeg di yéeg, xam nga fan la ñuy mujj? Ca kaw a kaw ko fa ne. Bu fekkee moom moo fa nekk, c'est une haute trahison. Donc kooku day wax ni topp ko yombul, dëgg la, mais waxul mënuñu ko topp. Te ñun entamé nañu processus boo xam ne dañ koy topp ba pare.
Tey jii lii Conseil constitutionnel leeral ba wax ni ku rey, ku ko yabal, ku ko reyloo, ku ko recruter, ku ko fay, ku ko armé, moom mënu ci génn. Kon boo sàgganee ala kulli alim, donc daal
leen seen xel, Macky n'échappera pas, incha Allah.
Merci beaucoup, tonton. Yaakaar naa ni sang bi Laay Maxtaar, loolu leer na ci tontu bi. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax, père. Jaajëf, leer na nañ. Ay ca wóolu sama taalibe bi, maa ngi lay ziar di la dalal bu baax a baax a baax. Wóolu ay ca.
Bu baax. Ñëpp di ci panel bi, di nuyu sunu papa, sunu tonton, sunu waaw, notre cher député quoi, honorable, maa ngi lay ziar bu baax. Di rafetlu lool taxawaayam, parce que bi may dugg dama
am lu ma tombe mi wax quoi.
Ndeysaan.
Mi fàttali ni ñoom duñu dara lu dul ndawal askan bi. Que buñ leen soxlaa, effectivement dañu war a ñëw leeral. Loolu dafa am
solo. Donc kii wax li da nga xam ni da ngay kii wax li da ngay xam ni kii xam na lan mooy le rôle.